Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi, mbay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngemboo yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Sayara. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci boisson originale, boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, huile Jador, Distingo Bet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la. ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
24 benn mbër bi bëre ngeen Demba Diop, nga daan ko ca ba nga koy daan boobu neextoon daan ndeysaan muy Siteu. Léegi moom macha Allah ma ngay dem ba bëri roi des arènes Modou Lo. Xam nga Modou Lo bu baax, xam nga Siteu. Ñëwal ma ci boobu combat, nga tojal ma kenn ku ne li la sa avantage ci làmb ji moom Siteu. Ñëpp nee na Modou Lo moo gën a pare, Modou Lo mooy favori.
Waaw, ngàcce ngaalaama Siteu. Modou Lo moom mooy ndañ dëpp gi. Ko ku ko wax ak ku ko waxul, mooy ndañ dëpp gi. Dafa complété ci yëpp fànn.
Ñu mu boole daan de ndaanaan rek moo leen mën a daan.
Waaw, ak liggéey rek. Waaye Siteu tam soo xoolee fi mu jógee ak fi mu agsi tey bay bëreeg Modou Lo, ngàcce ngalaama. Ñu ñëw nag ca bëre ba.
Waaw, ñëwal ma ci.
Modou Lo moom lenn dong la ko Siteu mën a daane, ñeme ko.
Kese.
Waaw, su Modou Lo di def ay danse, ah Modou Lo moom ku munta dem na ko rappelaar ni dem ci wetam googu, ah mooy ay épicurem jàpp ko bu dëgër, mënoo ko daan.
Soo moytoo xeex bi.
Ah non, xeex bi ni nga koy moytoo mooy jàppante.
Mais boo jàppante tamit dafay sërëxal ci suuf puso
Jàppante. Non, fi mu toll su ñuy jàppante, ah ak nu mu mën a sërëxale sërëxale ñu Siteu moo gën a am moo rallonge.
Dafa njool.
Yaa ngi dégg, ndax parce que tam soo génnee ab njool di ko dóor ay uppercut, ah war ngaa mën a def dara. Waaw, Modou Lo daal képp koo xam ne amul rapidité ngeen xeex mu bañ laa miime ne la ah xooxal la yooyu danse yooyu nga ngay xof di arrière ak ñoom seen mën nga ca am dara.
Waaye su loolu jël da nga yeex am dara.
Siteu noo ko gisee bi nga ko gisee nii, maanaam am na gis nga ci moom doole, gis nga ci moom pare wala?
Liggéey na, gis naa ci moom doona liggéey na, waaye Modou Lo liggéey na. Modou Lo kawam gi ku ko bëgg a bët, il faut nga ñeme.
Kon ñeme daal dina la tax nga am ndam ci kaw.
Il faut nga ñeme seen distance nga dagg ko. Modou Lo il faut nga nangu koo jege. Waaw, su lay miime laa wax di sëgg ak kii nga ne tekk di ko tegal arrêt gauche rek. Waaw, sooy dem ci tànk itam laa la wax ni nga bañ a jàpp benn. Waaw, ndax parce que foo perdre moom da nga génnaale ab coup.
Buñ xeexee comme avantage.
Waaw, suñ xeexee Modou Lo moo ëpp xeex, ndax parce que moo gën a dafa gën a rapidité ci xeex. Siteu yor na ay coups yu baax, ay uppercut yu baax, waaye dafa yéex.
Gauche bi waaw.
Waaw, su fekkoon ne yéexu la uppercut boobu suñ fu mu ko dóor mu kii. Waaye su fekkee ne da nga dafa doon def gauche droite uppercut mën naa am dara. Waaye Modou Lo moom su xasee bay tàkk laa lay wax nii day coup yi moo gaaw. Waaye nag Siteu am njool la, coup Modou Lo yooyu xanaa waru ko mën a jël.
Loolu de loxo farloo de.
Waaw, mun waru koo mën a jël, ndax parce que am na nu muy taxawee coup Modou Lo yooyu mënu ko mën a jël, ndax parce que am njool la. Am njool nag ab gàtta ñaan suy ñëw dana ko miime ci suuf, yaakaar ne dana song, suy dem te xool su sukkee rek mën na ko dóor mu daan nag. Waaw, bañ a kaa Modou Lo mën naa dóor Siteu mu daanu.
Làmb ji dóor mu daanu mën na ci am. Siteu tamit mën naa dóor Modou Lo mu daanu.
Siteu mën naa dóor Modou Lo mu daanu. Man su li may gis laa la wax ni Siteu mën naa dóor Modou Lo laa wax ni paquet ko jàll.
Ah,
Waaye dóor Modou Lo mu daanu nam la koy dóor mu daanu crochet gauche wala ay laaw yu dal xanaa Siteu gëm dëggal boppam ni Balla Gaye bëree woon ak Tyson daal, su ko Siteu defee Modou Lo sàmm ay tànkam mën naa dóor Modou Lo mu daanu.
Buñ jàppante ay ñëw jàppante ay ngem roofaloo nag roofaloo,
Waaw, jàppante la Siteu warut a bàyyi kii sax.
ndax Modou Lo moo ëpp wecceetu bëre,
Waaw, moo ëpp force ngata ñaan ak njool moom suñu jàppante ci ngemb soo seenee tuuti rek ngata ñaan nga dem na moom mooy gën a gaaw.
ndax mooy gën a gaaw.
Yow am njool moom faqar nga fay am ak busulu, te soo pertee jeex na. Ak ngata ñaan tam kenn du ko mboot, te Modou Lo moom du ko ñuy mboot. Li mu mën a def daal diriger combat bi. Salaamaaleykum, bala moo dox sama maa ngi ñëw am njool laa naa lay tegal ay arrêt gauche. Waaw, man su ma doon yóbbu Siteu loolu laa ko yóbbu. Waaw, ndax Modou Lo tey day dagg distance bi, day dem fële nga yaakaar ne day ñëw mu ñëw crochet gauche, mu ñëw miime la nga yaakaar ne day ñëw mu taxaw. Waaw, soo taxawee équilibre rek mu ñëw fekk si la fi. Waaw, mu ñëw fekk si la fi.
Match nul moom du ci am moom yaakaaruma ko.
Non, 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 Modou Lo du match nul, match nul du am.
Ah, faaw jël am de,
Waaw, faaw jëlee Yàlla. Modou Lo moom su Siteu ñëwul tam dana ko jëli moom.
te bisu per ba sax mun tax match nul
Waaw, su Siteu ñëwul tam dana ko jëli. Siteu tam mi du arrière bii moom ni mu bëreeg Lac de Guiers su ko bëreeg Modou Lo mii tam dana am dara de.
jël am.
Waaw, dana am dara de.
Ni mu bëre nu mu bëre laa dëgg,
Ni mu bëreeg Lac de Guiers bu mujj bi mu jàppee ne ci Lac de Guiers def fili demi flexion, loolu la war a bëreeg Modou Lo su bëggee am ndam.
mais action bi àggalewu ko.
Waaw, xanaa ren nag dana ko war a àggale. Lu toll ne Lac de Guiers ni mu ponkalee nga dem ba def demi flexion ba butuxlu ko bañ génn saako yi.
Waaw,
Su ko defee Modou Lo de mën naa am ndam ak rapidité nag, ndax Modou Lo moom man kay butuxlu laa wax mu kut fiile la.
action bi bu koy def day gaaw, bu yéexee du baax ci moom,
Waaw, ab ndaam kay sooy butuxlu laa lay wax nii takkal.
doomu dëgër nga sànni.
Waaw, soo takkee mën nga am dara. Waaye Modou Lo kawam gi ma gis du kaw xale.
Ah, du ñeexu ñebe de.
Waaw, dëgër këcc la def te bàyyiwul.
Ndeysaan fekk da ngeen fi ci làmb mais jot leen a bëre,
Def nañ non dañoo bëre, nekk nañ équipe nationale maa ngi moom te Sénégal Togo la njëkk a indi Modou Lo équipe nationale, muy ku wow koŋ ñu bokk même lal.
boobu nga koy njëkk a gis. Ah,
Waaw, Sénégal Togo am nañ amitié 2 mois préparation.
yaag Modou Lo
Waaw, ak kër gu mag ñu naan ko Tyson 2 ak Por Maurice ak Jama ak Laay Njomboor mi muy àndal.
loolu yéen année la,
Ah, Sénégal Togo daal la man jàppatuma anam bi nag xam.
dafa yàgg,
Waaw, Sénégal Togo daal ko xam date bi ay 2006 2005 yooyu yàggul.
yàggul loolu yàggul. Boobu xalaatoon nga ne
Amical kii la woon rek, match amical la rek waaw.
boobu xalaatoon nga ne moom dina nekk Roi des arènes.
Bi ma ñëwee laa ne ñaar ñi kenn mënu leen tere doon champion, Modou Lo ak kër gu mag ñu naan ko Tyson 2. Tyson 2 moom léegi dafa yàqu.
Mu yàgg moom.
Waaye mi ngi ni moo nekk ci.
Tyson 2 njool mi.
2.
Ndooy ndooy.
2 ndooy.
Ndeysaan, champion la.
Laa ila da nga leen daan wër ndomba ba ñëw laa la wax ne xoolal nii la ñuy def génnewaat la ak ku mën di doon. Loolu tax bi ñu demee seen tournoi bi Paul Maurice, ñu naan Paul Maurice Modou Lo, Paul Maurice da koy daan, ma ne ko li mu koy wan saal, li mu koy wan géej, ah Modou Lo, ah Paul Maurice lay njëkk a daan. Ndax Paul Maurice day daw di song te Modou Lo tànk yi foo mën a ñëwee laa wax mu laxal la ko, munoo ci dara.
Ndeysaan, moo tax ba ndaje kalaaf ba.
Tànk yi moom dafa am noo koy noo ciy duggee, waaye soo ci duggee non da la koy bàyyal ba nga yaakaar ne boolee des laa wax mu ràcc. Waaw, loolu da koo mën.
Léegi ñibbisi nga Sénégal, da ngaa toog wala da ngay fas yéene delluwaat? Créé nga fi sa écurie, ay champion jógee nañ ci. Barki Demba Ndiaye rek Boy Seye 2 bëri na fii daan xale bu am avenir muy Anaconda. Noo gisee écurie bi ak xale yeeg booy yi noonu?
Waaw, école de lutte Boy Sey maa ko formé. École de lutte Boy Sey 12B.
Yàgg na de.
Waaw, yàgg na.
Bëri ak ñoom Papa Sow nga ko créé, ñoom Bruce Lee.
Waaw, boobu laa ko formé. Bi ma ñëwee, bi may dem bàyyi fi staff bu wóor boo xam ne ñoo koy dirigé. Waaw, Boy Sey numéro 2 tey soo jaaroon fi mu war a jaar, xam nga ne heure bi wóor naan ay Anaconda moromam yëpp laa la wax ni ñu ngi bëree. Ay Waaye mën naa bëree, am na fit, waaye nag da ngay teg say mbir ci yoon.
Mën naa bëri, am na fit.
Soo tegee sa mbir ci yoon, fi nit ñi àgg nga àgg fa.
Moom Boy Seye 2.
Waaw, Boy Sey 2, ndax parce que ay moromam rek ñoo fi nekk. Booy ñaami ay Boy Sey 2 mi ay morom lañ. Waaw, magantewuñ. Bi ñuy bëree mbapat ñoo bëree noo mbapat. Kon tey soo naan ma Anaconda ak Boy Sey, ah Anaconda daan Boy Sey moo daan Anaconda, ah du bokkuñu sax même catégorie. Te Anaconda ngàcce nga la man, ndax parce que tam ah ki mu bëreel ak lam ca def, ah te bokkuñu catégorie, te ki muy bëreel mbër kaamil la. Waaw, duñu moroom. Kon su ko daanoon am na ndam, waaye daan gi ko Boy Sey daan victoire la rek, yóbbu ko fenn. Waaw.
Mais écurie bi ñëw nga, mais coow am na ci, maanaam ay réeroo, ñàkk déggoo ant ñi fi nekkoon, coach su Baara, coach su King, këyit yi ay loolu nan la demee?
Ñan ñoo fi nekkoon? Écurie kay amul coow.
Non, instant yi écurie bi am na coow.
Ban coow?
King mi ngi fa, Baara mu ngi fa. Këyit yi Boy Sey am, Boy Sey indi Boy Sey, Boy Sey 2 sax am na lu mu ci wax, yaakaar naa gis nga ko.
Lu mu ci wax noonu déggaguma ko, wax ma ci ma dégg, man déggaguma
Boy Sey 2 nee na yow da ngaa dem toog maanaam ca Europe, defoo ci écurie bi, waxoo ci, ñëw bëgg a jëlaat écurie bi, te loolu nee na gars yi duñ ko nangu.
Ah waaw, ku moom sa ah.
Waaw.
Ku moom sa école de lutte daal, gannaaw ñoom am nañ seen école de lutte di doxal, man école de lutte boobu moom ma ko, waaye yaakaar naa ne ah ku ubbi sa école de lutte wut say membre teg fa.
Waaw.
Ñoom ñu nekkoon fi laa lay wax ni ah ñu former leen ci ba mu yàgg ñu ubbi seen école de lutte, ñoom la concerné. Waaye école de lutte bi moom, ku am école de lutte kay da nga am récépissé.
Waaw.
Waaw, am ay kayit yu wóor.
Ñu ñoo ubbi seen école bi.
Ah, ñu naan am nañ école de lutte ba beru léegi école de lutte, man de sama école de lutte Jaxaay la nekk.
Ah, am nañu beru.
Ah, ñi koy wax naan xuma King ak Baara, King moom xamu ko sax ndax parce que mos ta ñëw ci école bi.
Mbër la woon, champion la.
Waaw, mbër la woon, ñaari combat la fi am, maa ko doon entraîné bi ma ubbee sama école de lutte.
Waaw.
Neewoon naa ko ñëwul, ñëwul.
Ñëw na ba nga demee nag, ñëw na di indi xale yi, ñoom Mama Lamine, ñoom Boy Sey 2 yëpp moo leen indi.
Ma Lamine moom bokkul ci moom. Ma Lamine ah ñooñ ñoom ci école de lutte Boy Sey lañ bokk.
Waaw.
Waaw.
Tamit ci école yi Boy Sey la bokk ak Baara.
Ah, xam ma ko de, Baara moom maa ko formé ci école de lutte, wutal ko ma nekk Europe, mu ne dafa bëgg entraîneur, dama bëgg def formation de entraîneur. Ma ne ko ah ba mun a waaw. Ma ne ko demal sama soxna jox la kase bi, nga dem ca Ba mi nga xam ne mooy secrétaire général, mooy entraîneur principal bi Ba. Ah Ba mooy entraîneur principal bi.
Ba moom fa moom.
Mu dem ñu jox ko kase bi, mu dem defi formation. Bi ma ko waxee ma kontaan ci trop, ne ko nag gannaaw loolu la, xam-xam moom du xam-xam lu ko waay jënd jar na ko, ndax man fii ma nekk ay formation laa def di am ay lijaasa, ndax àdduna kenn xamul lan la. Rafetlu ko trop. Mu dem, bi mu ñëwee yor kase ba, ah yor photocopie école de lutte ba.
Démb mu yàgg waa Jaxaay yëpp mu dàq leen. Ñu xuloo ci seen biir. Xanaa tey sax la mu sëy ma masal kii. Man su ma waxee man leen bàyyi naa làmb. Kon yéen ñi fi nekk yéen war a doxal. Waaye équipe boo xam ne ni su feerement jotee subventionné nañ la.
Waaw.
Maire bi dana la jox.
Ah.
Ah?
Waaw.
Nga damm sa boos. Xale yi dinañ bëree. Nga dagg leen damm sa boos. Ah? Yow ab entraîneur rek nga. Ñi nga xam ne ñooy secrétaire yeeg trésorier yëpp kenn gisul dara. Ñu ne la kaay leeral. Ah yow mun doo ñëw.
Ñëwoo.
Suñ daan def assemblée générale dañ may woo ñu xool nu ñuy defee waa dëkk bi yëpp ànd ci maire yeeg ñoom seen ànd ci ñu def assemblée ànd ak ñoom. Ña nga bëgg a ànd nga dàqale ne leen Boy Seye amatu fi dara. Dañoo am suñu école de bi ma ñëwee daaw ma non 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 bi ma ñëwee daaw man du ma yàkkamti ndax parce que man bëri naa ba bàyyi bëri kenn mësuma dégg ci coow.
Nga jël téye sa loxo la.
Waaw, kenn mësuma dégg ci coow. Ma ñëw saytu ko dem ba man sama école de lutte récépissé bi la ñuy photocopie bi la ñuy affilié woo.
Nga ne loolu du fi amee.
Ma ne leen lii nan la mën a amee? Ñu ne ma Baara moo fi ñëw yaa ko yónni woon. Ma ne ko man balaa daan yónni moom dafay ñëw yor bëgg a def formation de entraîneur ma ne ko demal jël kase bi dem ko. Waaye ñu ne ma gannaaw yaa fi joxe woon xam nga CNG ñëpp ay doomu nday lañ.
Waaw.
Koo wóolu sax soo ko woowee ñu xam ne yow mi kii la ñu kii ko. Gannaaw nag ñëw naa sama yoon bii passé ñëw ma Lamine di bëree ma dem ba géej futee ko ak Boy Seye combat alam Anaconda bi fe moo taxoon sax ma ñëw ndax parce que tam ñi ma nekkal ay mag yi Anaconda lañ te dañ ne sëy dañ koy daal ma ne nag sëy daal combat bi moom du woon combat sax waaye gannaaw rataat na naa dem jàppale sëñ Xaadim.
Teel Anaconda bi. Jërëjëf ko kontaan naa.
Maa ngi lay béggee ci leeral yi di béggee tam sëñ Omar.
Kontaan naa. Waaw. Waaw.
Waaw, di leen ñaanal tawfeex taysiir di ñaanal Kandji itam moo xam li mu bëgg gis naa yu baax yi nga xam ne mi ngi koy def ci jaam yi yal na ko Yàlla waaw yal na ko Yàlla dooleel ndax duna moom loolu rek moo fi am.
Jàmbaar social.
Kandji yàgg nañ. Waaw, maa ngi moom suñu xarit Tupac su ma ko waxee loolu xam na ko.
Tupac.
Waaw.
Kon su ma nee ma ne ko Tupac.
Non, su ak sama xarit Tupac xaritam la.
Waaw sax. Waaw.
Moom dàll ñu mas a sol moo ñu ko moo ma koy jaay. Moom nag dafa xaritoon ak Tupac.
Loolu lu yàgg la. Ndeysaan.
Waaw. Soo na ko Tupac ah xam na ko.
Dina ko dégg. Dina ko dégg.
Waaw, kon ñoo ngi leen siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf Seye.
ETDR établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.
Jërëjëf.
Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacte leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay Poclain excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.